Dikkati naa réew mi dee ngi mel ni sabaru ñooñu. Tribune yéene kaay ne ma jaxasoo lëj ne wëñ, waaye yéene kaay des média bi naan man tempo tempo rek demal ma ba Touba ak catastrophe bu métti boo xam ne am na ca Pof di bassin nag moo daal di fees ba daal di yënq bëx-bëxi nag daal di tàmbalee yàq ya xeet yenn ciy gox ci diwaanu Touba. Ay tool yoo xam ne ndox ma daal dina koy moom yàq ya xeet loo xam ne ji nañ ko fa ba tàmbale koo bay. Moom tali ba nga xam ne moo dox diggante Taïf ca Touba jaar julul dafa daal di xar ñaar ndax ndox maa ko yàq. Yéen kaay bi naan man dara liggéeyu Mamour Diallo la, waaye tam Serigne Mbaye Thiam, ñaar ñi nga xam ne nag ñoo yor ndox ci réewum Sénégal. Mamour moo yor ONAS, Serigne Mbaye Thiam yor ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi. Tribune yéen kaay ne ma bul demagum. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppub dialyse ci réewum Sénégal ña ngay ñaxtu nag ci ruq si nga xam ne fa lañ leen di dugal ñuy def hémodialyse. Ma ne la fan leen di teg rek ngir dugal leen, daanaka jafe-jafe lañ cay daal di jëlee. Ñoom hémodialysé yi suñu yeewoo ngir jaagar jaagar dem ca hangar bu yàgg ba ñu leen di agressé. Fi mu ne nag ña ngay sàkku ak ndimbal. Vox Populi naan kon waxtu woowu terrain yi nga xam ni moo nekkoon ca aéroport ba day jaay nañ lépp lépp, 71 ci milliards ma ne la def nañ ko ci, jaay nañ ko. Boobu hémodialysé yaa ngi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. L'Enquête quotidien naan ko déet, booba Bougane Gueye Dany kay ma nga ñaxtul ña nga xam ne ñoo am AVC ci réew mi ci seen bëccëg ba. Bougane ne ña ngi leen di tabaxal 3 at a ngi ni yeggul, roñ-roñee hôpital ak hôpital di leen indil faatuk bakkan. Ñi nga xam ne nag ñoo am woppu xol ci réew mi tum ranke sonn lool, ñi am woppu AVC nag daal di ciy raw, ndax fii ci Sénégal daanaka dañ leen di seetaan seetaan goo xam ni maar day taali. Moom L'Enquête naan man desal ak man ma xamal la ni nag boo demee ba Dakar Plateau daanaka nag patrimoine taarix desatu fa. Diggante Senghor ba président Macky Sall, nguur gu fa jaar jël sa ñaqu mbootaay. Milliardaire libanais yeeg israélien yi mani la di tibb ca Dakar Plateau ba maar day taali caxat-caxatee suuf sa. Le Mandat yéen kaay naan man boo ca noppee waxal coowal borom ñaari tur la nga xam ne daal dinañ koy sulee ca leew nañu seen xalif ba ma ngi koy naqarlu cib communiqué. Le Témoin yéen kaay naan kon niki Sénégal ak bitim réew ñépp koy naqarlu. Libération ne ko ñeent ci nit daar daar jàpp nañ leen ci. Seydi Gassama ne Sénégal dama xamul nu ñu def nag ba daal di yegg si fii. L'info yéen kaay ne ko déet, Sénégal kay fi mu ne fi mu jëm ci ñaawteef daanaka bëri ko ci mbartal la. Kan moo koy capté nag ba du yegg? Loolooy coow li. Ndaw yi ñoo ko war a capté te ndaw yooyee daanaka ñoo ne ca mbartal ba. L'info daal dina Sénégal nag la am ca kaw la lu feeñ ci sëy la loo xam ne nuyoo woon na ca ngoro la dañ koo fayut. Fi mu ne nag askanu Sénégal fajal seen bopp la nu jël di caxat caxatee li nga xam ne moom mooy sunu taarix di ay institution judiciaire ak yeneen. Ñenn ñi bu naan ñàkk leen wóolu la, ñeneen ñi moom ña ngay caxat caxateewel. Yéeni kaay bi xamal ma ne laataa ñuy def ñaawteef gii ke ca kaw la am nag vigile boo xam ne njort lañu amoon ci moom ca ngor dañu koo faat 2022. Am nag xale bu góor boo xam ne fii ci Liberté 5 ab menuisier la amoon 34 at, dañ ko takk ci poto daal di koy dóor ba mu faatu. Fii ci université Cheikh Anta Diop geneen waay moo ni woon geneen moroomu góoram moo ko doon yëddu te bu ca Yàlla deful woon sutura daanaka dañu koy faat. Turbine naan kon en tout cas jàpp nañ ca ñeent. Libération ne ka nga xam ne nee ñu moo jiite mbir ma daw na. Vidéo yi nag tàmbalee di génne gaay yi ñu leen di jàpp. Booba coow laa nga ci ndax présidentielle bi dina am am déet. L'Observateur jox kàddu ñenn ñi naan Yàlla tere. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête quotidien ca Léopold Sédar Senghor ak tey kenn mosu fee dàq présidentielle. Moom président Macky Sall mi def jéego de troisième mandat duma ko def tey jii dugg ci taarix ba faw dana nangu dara di gàkkal ndamam lii jaaree ko nag moom président Macky Sall ci dàq élection mu 24 heures yéeni kaay naan man booba gëm sa bopp ngay dajale ay parrain lu toll ci 8300 ci parrain daal dinañ koy dajale daar daar ca diwaanu Thiès. Le Mandat yéeni kaay naan kon rax ci dolli Thiès daal di riir daal di fàq dem jàppale ji Bougane Gueye Dany. Critique yéeni kaay naan kon gaayaa ngay politique moom ma ngay wëri parrainage diwaanu Thiès daanaka daal dina koy ratissé ak lu toll ci 8300 ci parrain yoo xam ne daal dinañ koy séddal waa gëm sa bopp. L'évidence yéeni kaay naan man waa S2D te Souleymane Ndiaye daal di koy jiite njiital SAPCO daal dinay jël record ya lu toll ci 68,000 ci parrain daal dina koy dajale ci ñetti ayu bés daal di koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la tabb. S2D daal di jébbal président Macky Sall lu toll ci 100,000 ci parrain. Moo tax ñuy xamal Sall naan kon parrain gunu jeexaluñu. Le Point yéen kaay naan kon Moustapha Gueye njiital CROUS bu Bambey daal dinay dajale ay parrain lu toll daanaka ci 30,000 ci parrain jébbal na ko ministre de la femme Fatou Diané. Tribune yéen kaay naan maan moom Fatou Diané ci boppam xamal na Moustapha.
Gueye ne ko département bu Diourbel bu ñu la ko bàyyee woon daanaka nga matale parrainage yi foofee, ndax 10,006 jébbale nga ko laataa ngay jébbale 10,005, muy lu ëpp 30,000 ciy parrain. Te laataa collecte bi di jeex daanaka Moustapha mën na yegg ci 100,000. Le Peuple Quotidien naan man waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort te Maimouna Balde jiite leen, nekk responsable ca jàmm gën si Kab Mbaaw ak Pikine, daal dina ñuy mobiliser wu ngir candidat bii di Amadou Ba. Ca ndaje bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko, waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort daal di xamal Maimouna ne ko daañu occuper terrain politique bi, daañu dajale ay parrainage, waaye itam daañu sànnil seeni xob Amadou Ba. Yemuñ ca, daañu dem seeti seen mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk dëkkaani ci réewum Sénégal, gannaaw bi nga xam ne daañu dox tànk ngir waa bennoo doon benn. Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan kon lu jafe waay, ndax yenn kaña yi moom daal dina ñuy tëbee ci bato ba laataa muy suux. Réew mi ko dijee naan kon waxtu woowu nguuru Sénégal daal dinay dàq audience bi nga xam ne amoon na ko ci atte yi leen war a atte seen digg ak Ousmane Sonko. Turbine yéene kaay naan kon maa lay dikkal nag ci jàppuk Amadou Ba Pastef fii ci loko Sen TV yi. Procureur moo daal di sàkku ñu jàpp Amadou Ba mii. Yor yor naan kon cey Amadou Ba, waaye tam Fatima Seynabou Kane ñii de daanaka ñooy bëyu sarax yi, ndax nag Juan Branco mi nga xam ne mooy ndeyu mbilli ji daal di jël bulletin yi daal di publier, fëgg dënnam moom Juan ne maa publier, moom kenn woowu ko, kenn laaju ko, jéemuñu xam ci moom dara. Ñaar ñi nga xam ne daanaka bëgg nañ leen saraxe, ñu ne ñépp daal di jàpp, ñu ne déeta waaye ay retour de parquet nag di ci am. Booba la Soleil yéene kaay ma ngi may xamal ne Sall ngaar yi ma ngay gate ñi nga xam ne mooy sunu équipe nationale sourds-muets bi, jébbal na leen ku ci nekk 7 million. Tribune Sport naan man lu mu metti metti, jàpp leen ni Lionel Messi moo jël ballon d'or ba 8 yoon a ngi nii, moom argentin bi di ko jël gannaaw moom Haaland. Gannaaw Haaland nag Mbappé moo nekk ñetteel ca podium ba. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan.
Ak la ñu koy dooree ak néew ba ñu fa sulli woon njort sa borom sa néew ba ni kon borom ñaari tur la, ñu diri ko teg ko ca taliba daal di koy taal. Waa Léona Niassène nee nañu nañ leen sa kaccat. En tout cas ci ab bataaxal nee nañu jëf ju ñaaw jooje en tout cas diine digleew ko, te nag ñoom ci boppam bu ñu leen sa tudd yeppleew ñu dégg ñu te nekk yóbbanteew ñu néew leen. Dafay firndee ne kon nag dafay weddi tuuma ya nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko doon tàmbalee laam-laame. Ñu ne nag loolee dañu ko def ci sàkkutee fukk waa Léona Niassène nee nañ mukk loolee daanaka ñoom yëguñu tinuñu te nañ leen ca raxas ba mu set. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass ba nga xam ne nee na jëf joojee nga xam ne nemmeeku nañu si diiney l'islam mas ko nangu si nanu ko defee noonee. Laata ñu koy waxtaanee sa diwaanu Kaolack googee la ñuy dem, am na ñenn ci askan wa bu ñu leen tàllalee suñu micro daanaka jot nañu sa bi ñaawlu nañu mbirum ñaari tur yi en Kaolack, waaye nag ñoom ci boppam neen nañu doxalee nii xale naa ëpp seeni kàddu ñu teewlu leen ndax Alioune Kane.
Man de ni ma ko jàngatee mooy lu baax laa ko jàngatee, parce que Kaolack na dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu spécial la, parce que tey Kaolack boo dajee tey dëkk yi maanaam boo fi bu Kaolack fii tey ñëpp a fi dajee. Boo xoolee sëñ Bassirou fi, boo xoolee waa Kaneen ngi fi, boo xoolee waa Ñiseen waa Medina mu ngi fi. Liñ dàqee Touba nag, li ñu bañ Touba moom la ñuy bañ Kaolack. Man daal li ma gis comme gouvernement bi ñu ngi leen di xeexal ak wala préfet mi ngi leen di xeexal, li ma gis booy ñu utalee seen armée bopp, parce que lii day yàq suñu doom yi, ñëpp dañoo am ay doom te kenn bëggul loolu.
Waa ji homosexuel la wala du homosexuel, c'est un être humain, c'est un être humain. Donc du ñu rafetlu en tant que humain ñuy sulli néew booba ilaa ñu koy diri ci kaw tali di ko taal en tant que être humain d'abord.
Bu leen yoon tan loxo ñi filmé yëpp na leen jàpp, ndax kenn reyu ko, dañ ko sulli te kenn sulliwu ko, ñu bëre ko sulli. Wax ji daal mooy loolu mënut a dox Sénégal te dox Sénégal. État nag bu buggee atte affaire bi dañ di wutal seen armeelu bopp, ku faatu ñu yóbbu la seen armeel ya. Mais jullit yëpp a yem, li bii di bañ moom li bee di bañ, li bële di bañ. Loolu mooy wax ji. Te góor jigéen mënut a baax te du baax ba mukk. Te képp ku leen di jàppale yaa ngi jàppale ci lu bon, képp ku leen di dimbale yaa ngi dimbale lu bon ci kaw lislaam. Te bu dee jullit nga boobaa sa jullit day manqué, day daal di yàqu. Loolu mënta ne.
Mu di ay kàddu yu ñu taataanee foofee sa diwaanu Kaolack. Fii ci di laata ñuy jóge foofee, jàppale ne kon yaayu xale boobee, maanaam waa ji ñu faat wala sax waa ji faatu ba noppi ñu génne ko taal ko, ñu fa faatu loolee amul. Buñ sukkandikoo sunu ndaw la nga xam ne moom moo diwaanu Kaolack. Ñu dëkk fii ci diwaanu Ndakaaru, tànnal nañ sunu micro ñenn askan wi ñu ngay ñaawlu ñoom it jëf ji nga xam ne gis nañu ko foofee sa diwaanu Kaolack. Seeni kàddu ñu teewlu leen ànd Cheikh Tidiane Diallo, Mohamed Diaw.
Ñu bëri ci askan wi ñu ngi ñaawlu lu xew ca Kaolack.
Li gis li xew Kaolack kay vraiment loolu affaire boo xam ne c'est un acte horrible quoi, parce que vraiment loolu rafet. Non seulement l'islam bëggul affaire borom ñaar tur yi kii astafurlah sax ñu ma koy tuddee quoi suba tellement bi quoi, mais affaire bu doy waar la quoi.
Bien vrai que sénégalais la, doomu aadama la, Nous sommes dans un pays laïque. Bu génnee àdduna, ñoom waroon nañoo dem gis autorité locale yi fa nekk, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Ñoom dañ ut moyen, yeneen moyen yoo xam ne nañ ko jël ba duñ ko jël di ko suul ci armée li jullit.
Am na ñeneen sax dañoo gis ni.
Non, du yoon moom. Ku bon moom dañ ko war a sànni ca xaj ca àll ba, comme ni ko sëñ Mountakha ko teg waxoon quoi.
Mais ñi nga xam ne ay waajuram lañ wala ay mbokkam lañ jëloon ko pour denc ko, ñoom ñoo waroon jël ay matuwaay. Am na préfet, am na gouverneur, am na commissaire bu nekk ca dëkk ba, nañ dem waxtaan ak ñoom ne ko kat lii ak lii ak lii moo xew. Ñooñu dinañ jël matuwaay. Mais bu fekkee ñoom defuñ loolu aussi, bugg a jël rek dem suul ko ci armée yoo xam ne dëkk boo xam ne ka fa tëdd nitu lislaam la, nitu diine la, damay gis ne kon nit ñi aussi dafa mel ni laal nañ seen ngëm-ngëm, te nit boo laalee ngëm-ngëmoo rek munoo ko téye, munoo ko canaliser.
Ñu bëri nag bëgguñu wax ci mbir mi ndaxte dañoo jàpp ne mbir mi dafa sensible trop.
La xew sa diwaanu Kaolack, diine digle ko, daanaka daraay diine kenn mënu ko cee wékk. Xanaa koy def di rek jëf ju bon, jëfinu mala du samay kàddu. Abdoulaye Cissé mooy ni xam ne psychosociologue la, ay kàddoom si téléphone Fabrice Nguema.
Bu xale yi taxawee tey ni lii ñu def kat ñoom ci diine kese lañ ko teg, argument la boo xam ne bëgg nañ ko indi rek pour jéem a justifier li ñu def, waaye romb na loolu. Loolu nag dañuy delloowaat ci benn théorie évolutionniste boo xam ne ci wàllu sociologie, rawat na anthropologie, dañ koy faral di wax. Dañ doon wax ne société dafa am ñetti phase lay évoluer. Da doon wax ne sauvagerie la, barbarie ak civilisation. Léegi nag nattukaay yooyu bi ñu ko nattee, gisoon nañ ne kat société moderne yi, c'est des sociétés civilisées. Waaye acte bii ñu teg Kaolack, bu ñu delloowaatee ci théorie boobu nga xam ne moom lañ tënkoon muy théorie évolutionniste, dafa mel ne société bi dafa delluwaat ginnaaw, ndax lii acte de barbarie la, acte de sauvagerie la, te amul lenn loo xamante nii mën naa justifier tey nit koo xamante nii dañ koo denc nga bëgg a utiliser argument diine nekk kat di nga ko sulli. Waaye li ci gën a ñaaw te ñu def ko mooy dañ koo taal. Fii ñu toll daal, bu fekkee dañoo bëgg a jël ne diine rek lañ koy layalee, jàpp nañ ne loolu moom nekkul argument boo xamante nii wax dëgg Yàlla argument bu plausible la.
Sénégal du réew moo xam ne anarchie moo fi dox, maanaam di fajal sa bopp, tollooguñu foofu. Loolee nag waa Amnesty International, waa Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, waa Ligue sénégalaise des droits humains, ñoom ñoo ni xamle façon la si ñoom ngir ñu ñaawlu la xew sa diwaanu Kaolack. Ñoom nag dañuy aar ak yelleefu doomu aadama. Nee nañu nag faw nag maire ci boppam jël seeni responsabilité. Bu amee ku faatu, ñu xaatimal la këyit gi ñuy woowee permis d'inhumer, ba noppi gunge la ci wàllum kaaraange ga nga mën a denc sa néew, suturaal ko. Ñoom ñëpp nag ñoo tënku ci ab bataaxal, ñu ànd Seex Khalifa Ndiaye.
Ay kuréel yu mel ni Amnesty International Sénégal, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, Ligue sénégalaise ak ñi nga xam ne ñooy Forum du justiciable, ñoom ñëpp ñaawlu nay li nga xam ne moom moo xewee fële ca Kaolack, ginnaaw bi ñu sullee nag dal di taal ab ndaw bu ñu doon jiiñ ab góor jigéen. Kuréel yi jàpp ne doxalin bi joxul benn worma ki génn àdduna ak njabootam. Ci ab bataaxal, kuréel yii di xeex àq ak yelleefu doomu aadama di ñaax rek ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu wëy rek di seet ñi jëf, ñu wëy rek di seet ñi doxal doxalin bu ni mel, ñu wëy rek di seet ñi amal jëfin bu ni mel te yóbbu leen ci yoon.
Jaajëf Khalifa Babacar Ndiaye. Mu ngoog, waa Léona Niassène ñoo njëkk génne bataaxal, ndax ñu ngi leen doon laam-laamee ndax yëg nañu wala yëguñu. Raxas nañu seen loxo ba mu set, nee nañu seen yoon nekku si. Gis nañ droit de l'homme yi démb yaa ngi leen doon interpellé, ne nañ ci wax mbir yi du lii ñu gis ñëpp dañu ko condamné.
Ñëpp dañ ko condamné, te heureusement sax d'ailleurs, parce que boo xoolee ñu ne ñi ko def, ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñoo ko def, ñoom dafa am fu ñu ko wékk ci wàllu diine, alors que boroom xam-xam yu bëri commencé ci waa Léona Niassène àgg ci ñi nga xam ne seeni xam-xam ñëpp nangul leen ko ci wàllu charia ak yeneen ak yeneen. Ñoom nee nañu lii du diine, parce que diine également waxul loolu. Donc foofu également beneen opinion, parce que loolooy Sénégal, ku ci nekk quand même am nga sa kàddu, ku ci nekk également am nga sa dëgg, mais quand même ñu sóoraale ne yenn yi dafa jekkul ci doomu aadama, rawatina bi nga xamee ne organisation de défense des droits de l'homme, ñi nga xam ne ñooy saytu wareef ak yelleefu doomu aadama, ñoom tam am nañu seeni kàddu ba yëkkati nañ ko ci mbir mi, ñaawlu ko ni nga xam ne noonu la ko askan wi, y compris des religieux, ñaawloo. Donc foofu la Sénégal tollu tey jii. Li ci des, nee nañu nag bu ndox tuuroo an bàq ci des, mais bàq boobee tamit boo ko anee après loo koy doyee? Li ñu war a def kay mooy tuuraat bañ a am. Pour man, il faut en arriver là, tuuraat bañ a am. Et c'est heureux d'ailleurs que ñu ne enquête bi nga xam ne procureur diligente na ko wala commandité na ko, sàkku na ko, enquête boobee mi ngi commencé jur ay résultats, parce que ci ay xibaar nee nañu am na ñeenti nit ñoo xam ne tegagum nañ leen loxo ndax dañoo njortu ne bokkoon nañu ci yëf yi.
Ñu jàpp.
Ba keroog nag yoon di ko leeral, c'est des présumés innocents.
Ou bien présumé coupable, ça dépend. Parce que ci situation bi, soit nga féete fee wala nga féete fee ak na la yoon également di gisee. Mais li am ba des mooy lii ñëpp ñaawlu nañ ko te ñaan nañu également mu bañ a amaat. Parce que lii également dafay yóbbu turu Sénégal foo xam ne xëy na xamewuñ ko woon loolee ci bitim réew. Te dafay indi benn tache bu noire ci ñun, réputation bi nga xam ne am nañ ko ci réew mu dal, réew mu ànd ak jàmm, réew ju am diine joo xam ne diine jàmm kese la, ak confession religieuse boo mën a jël ci biir réew mi, réewu jàmm la. Donc intolérance bi ñu commencé di gis ak violence bi nga xam ne moom la ñu commencé gis, nañu fexe rek ba nit ñi teg ko ci suuf. Te comme ni ma ko waxee, bu ndox tuuroo an bàkka ca des, mais bàq boobee boo ko jëlee loo koy doyee, comme xamoo nag loo koy doyee, ñu fexeyaat rek ba bañ a tuuraat ndox. Mu nekk nag jàmm, Sénégal am na jàmm. Ma mbay, yàlla na jàmm jooju continuer.
Allahumma amiin. Ñu waxtaane kon wàllu politique fii ci réewum Sénégal, ndax xam ngeen ne kon tëgg fay élection dana jafe, ndax lépp yembul. Du samay kàddu, Boubacar Camara mooy ni xam ne moom moo jiite parti bi nga xam ne moo di Construction et Solidarité, jéngu tabax. Moom nag nee na mi ngi ci parrainage yi certes, waaye nag li gënoon moo di ñu dàq élection yi feex 4 weer, ndax conditions yi réunirul. Loolee am na ay waay politique yu si joxe seen xalaat. Ku ci mel ni coordonnateur bu pôle des non alignés dafa gis ne Boubacar Camara bu parewul manees naa toog nag, ndax fi ñu toll nii tëgg élection yi moom rek la ñu mën a dégg, waaye dàq ko du solution. Lu ko mooy rek mën nañ soobu ci ab instabilité. Ay kàddu moom Déthié Faye, ñu teewlu ko Fatou Mbaye Diop.
Man dama jàpp ne bi ñu wootee 2019 boobu la Sénégalais yépp xamoon ne février 2024 élection présidentielle dafay am. Boobu itam la ñëpp waroon a jël seen matuwaay, rawatina gouvernement bi, pour que élection yi février 2024 mën a nekk ci anam yoo xam ne yi du am xëj ak seen. Bu ñu demoon ba ne dañuy dàq élection yi ndax xëy na fitna bi ak coono beeg yu demee noonu, mais fitna boobu ak coono boobu kañ lay jeex? Kon dañuy wax ne nañ ko dàq tant que fitna boobu réglé wuñ ko, coono boobu tant que jeexul, élection présidentielle du am. Loolu day yóbbu am réew ci guta, te jàpp naa ne loolu kenn waru koo nangu, kenn waru koo laaj, kenn waru koo soxla. Li ñu war a def mooy gouvernement bi na jël ay matuwaayam, yemale candidat yi, organiser élection yoo xam ne yi ñi nga xam ne am nañ sañ-sañu bokk ci nañ ci bokk ba te mu élection yu leer.
Député Adji Mbergane Kanouté it moom ci nguur gi la bokk, joxe na ci xalaatam. Nee na Boubacar Camara li nga wax noonu du xalaat benn yoon, ndax nag fii gisuñu fi lan moo mën a tere ñu tëgg élection présidentielle yi 2024. Te loolee sax bu fekkee dañu ko dàq bee ba ñu xam ne salfaana ñu suñu démocratie mu réew. Adji Mbergane Kanouté si téléphone Fatou Lay Mbaye Diop.
Sama jàngat bopp mooy que ni dañu war wekk li nga xam ne mooy calendrier républicain bi, jox ko li nga xam ne mooy.
Waa coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Sëriñ Buub ne li mu parrainage bu ëpp bi ñuy laaj di 58 975 signature am nañu ko ba noppi, te bu ñu doyloo May Ngom di mandataire national boobule coalition, 2000 parrainage yi ñuy laaj ci juróom-ñaari région itam respecté nañu ko. Mandataire national bu coalition Diao 2024 di ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci terrain bi. Bu ñu doyloo Massène Papa Gueye, seeni cérémonie yu bari te ñeel wàllum parrainage bi dañu ko reporté wala ñu saboté ko, mu ciy joxoñ baaraam autorité territoriale yi. Waaye terewul lim bi gën a néew bi ñuy laaj ci wàllum parrainage yi di 0,6% wu fichier bi am nañu ko ba noppi. Duñ ci am ne liggéey bi day wéy ngir mën a am 0,8% yi nga xam ne dina tax ñu gën a sécuriser seeni parrainage.
Mu ngoog na nga ko ba ko wax na ko, luy jot jot na gannaaw dee benn weer ci des si ñi bëgg a nekk candidat ngir ñu mën a matale seeni signature.
Benn weer ci des, mais liggéey bi xaajagul jeex. Parce que même bu ñu demee ba ca cëppaandaw la, peut-être instant bi ni mu ko junjee ci biir enquête bi mu def, laaj ñenn ci état-major politique yi, ñu bëri daanaka boo xoolee boucler nañu en tout cas le minimum bi nga xam ne moom la ñu soxla woon. Ñenn ñi sax ful nañ ko ñaar ba ñett. Toog nag di xaar. Léegi nag liggéey bi des mooy au-delà de ces fiches yi nga xam ne jël nañ ko, mu des nag le volet peut-être informatique, parce que foofu la également beneen problème di am. État-major yi war nañoo préparer benn parc informatique boo xam ne ci la ñuy reporter waat fiche yi nga xam ne de manière physique, yow bu dee signé nga, sa morom signé, keneen signé, mais fiche yooyee da nga ko war a mën a convertir en fichier électronique, reporter données yi ci fiche bi nga xam ne ak clé USB bi nga xam ne jëlee nga ko DGE, mu nekkaat beneen travail fastidieux, beneen travail bu pointu boo xam ne également war nañ ko mën a def, parce que liggéey bi tam jeexul. Ku toog nag ba xaar ba dernière semaine, bu moytul liggéey bi doo ko jeexal, parce que li gars yi dajale ci parrain ma mbay lépp, buñ ko naree def ci clé USB, beneen liggéey lay doon. Te il faut que gars yi continuer ci wala commencer ci dès maintenant. Am na déjà ñu ko commencer, ça c'est sûr, parce que quand même da nga koy jëlee ni élève boo xam ne xëy na jàngi.
Wàcc na ak ay leçons wala ay exercices. Du xaar ba maître bi ne ko suba laa lay corriger que muy doog a jàng leçon yi. Donc au fur et à mesure ngay collecter, au fur et à mesure ngay répertorier données yooyu ci fichier électronique bi nga xam ne moom la la DGE jox. Kon liggéey bi jeexagul, non seulement jeexagul, mais après benn travail de vérification au fur et à mesure également bu ñu war a mën a def pour xool ndax juumuñu ci tur yi, juumuñu ci chiffres yi, chiffre notamment numéro carte d'identité bi, est-ce que juumuñu ci numéro carte électeur bi. Autant de vérification yoo xam ne war nga ko mën a def vraiment pour être à l'abri de toute surprise boo demee Conseil constitutionnel ba ñu war a analyser données yi nga xam ne indi na ko, indi nga ko ci wàllu parrainage. Donc liggéey bi jeexul, ñuy encourager waat gars yi rek sur le terrain, ndax xam naa ne ñeneen ñi ñoom ñu ngi ne déjà am nañu ay jafe-jafe, ñi ci des ñu ngi ciy góorgóorlu di def li ñu mën. Mais il faut le dire quand même, tout se passe à peu près de manière générale dans le calme, sauf peut-être yenn yi nga xam ne déggoon nañ ko semaine bee passée, ab candidat yu bëgg a dem ci askan wi, ñu ne leen non, seen caravane yi il faut ngeen am autorisation. Peut-être yooyu yëpp bokk na ci doxalinu dëkk bi, et depuis lors d'ailleurs peut-être déggoo ci benn coow. Amaana les gens également se sont conformés sans tambour ni trompette également ci réglementation bi nga xam ne moo war a am autour des cortèges. Donc ku ci nekk na dérouler ci jàmm, processus bi yegg ci jàmm. Fii ak un mois on verra comment dépôt yi nan la ñuy demee, et puis on verra, parce que ñu ngi enclenché processus boo xam ne pour man mënatuñoo am point de non retour, à moins que mu nekk une situation d'extrême nécessité moo ñuy tax a delluwaat wala bokk ñu xoolaat nan la ñuy organiser élection yi. Mais pour man la date du 25 février déjà c'est déjà arrêté, ci la ñuy jëm.
Jëm ci ay élection, ci wàllum yoon la ñuy waxtaanee. Amadou Ba lay wuyoo, bokk ci cellule cadre bu ex parti Pastef. Xam ngeen ne démb dañu ko defeere ca parquet. Si fàttali, àjjuma ba mu ñëwee doon teewe émission Ndoumbelane bi ñu ko invité woon, ba mu ca noppee la ñu ko téye ci buntu des médias. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci ay avocat am nee na la ñu koy toppee moo di diffusion bu rapport médical bi nga xam ne juróon na fi coow. Fatoumata Diop.
Amadou Ba bu parti Pastef bi woon, moom nag daal dinañ ko defeere niki tey jii ca parquet. Ginnaaw la ñu koy toppee bokk na ca diffusion rapport médical, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal di maître Ciré Clédor Ly. Ginnaaw nag ñu ngi ko jàppoon ca Sen TV ginnaaw ba mu doon amal émission Ndoumbelane. Mu ngi woon garde à vue ca section de recherche bu Colobane. Avocat bi koy layool di nakarlu violation bi ñu nemmeeku ci ak ak yelleef bu client wam, ndax nag joxuñu ko woon ab motif ba ñu koy teg loxo ci jamono joo xamante ne Amadou Ba dafa waroon déposer ab dossier physique bu requête bu Ousmane Sonko ca kanamu cour de justice bu CEDEAO. Ñàkkum déposé nag dossier physique boobee bu président Pastef bi woon, ndax dina am ab njeexital ci ay chance am ci kanamu juridiction sous-régionale boobee? Ndax leader bu patriote yi dina désigné waat beneen mandataire ngir mu yeggali bi le liggéey? Lu wérte wóor moom moo di ponk la boo xamante ne amaguñu ci ab tontu, waaye ci ay xibaar, cour de justice bu CEDEAO tey jii la fas yéene sëgg ci bile requête bu Ousmane Sonko ci kaw kuurub Sénégal gi, muy nag radiation bu maire bu Ziguinchor bi ci liste électorale yi, tasu parti bu Pastef bi, waaye tamitam proposé ab mesure alternative jëm ci wàllu détention provisoire bi nga xamante ne ay weer a ngi nii Ousmane Sonko ñu ngi ko teg ci ndodd.
Bañ leen tàggatee, jox leen jumtukaay ca war nag, jaaxe ko ci projet Promet fii. Jëwriñ bi ñu dénk nag wàllu microfinance ak économie solidaire ne dana taxaw rek jàppal leen ngir rek ñu mën a jote ci financement yi mat sëkk, ñu mën a wéyal li nga xamee ni mooy seen yëngu-yëngu ci wàllu koom.
Simon Faye, laata ngay dem, ñu waxtaanee ministre espagnol de l'intérieur ak nag bu naataangoom bi di Sidiki Kaba, ñu dénk mooy ministre bi ñu dénk bi réew mi. En tout cas démb moom mi ngi fi woon, dalal nañ ko moom Fernando, waxtaan nañu xool nees mën a def daanaka ba wàllum màngaan gi ñu mën koo xeex fii ci réewum Sénégal. Fu mu nekk ñaar réew yi ci boppam ñoo joxante loxo, ndax yaakaar nga ne kon dana nekk saafara?
En tout cas saafara mën na faa jóge wala boog dina jafe, mais li ñu mën a def instant bi mooy peut-être renforcer un peu surveillance bi nga xam ne moo am ci géej gi, parce que gaal yi bëri, li ëpp ci gaal yi Sénégal ne waaxi Sénégal lay jógee, teeri waaxi Espagne. Donc il fallait s'attendre à ce que Espagne ak Sénégal gën a lëkkalante, gën a boole seeni doole pour justement faire face à cette vague bi nga xam ne fan yëpp daanaka mi ngi sonal waa Espagne. Avant le Sénégal, je pense temps yële, il y a 2 semaines ou wala semaine ak lu ko ëpp, le ministre espagnol était également en Mauritanie. Demoon na Mauritanie et il fallait s'attendre à ce que mu ñëw Sénégal. Booba également waa Espagne, le même ministre de l'Intérieur, ay xibaar jiboon na fi, waa Espagne ci seen bopp joxe xibaar yooyu sunu ay naatango ne Espagne mënul toog di seetaan, il faut que ña nga xam ne ña nga fa di ñëw ci waax yi, ñu yebaat leen ci avion, delloo siwaat leen Sénégal.
Te ñu ngi doon xaar sax le premier avion buy dellu si migrants yi ci fin du mois d'octobre bi, amaana sax le 30 bi nga xam ne moom moo jàll naka démb. Mais peut-être que état bu Sénégal également toll na situation boo xam ne xëy na tam mënul nangu de manière officielle, noonu laa ko mën a waxee, que ay doomam di dellu si fii ci biir réew mi, parce que xëy na pour plusieurs raisons. Donc il fallait que ñu mën a toog waxtaane ko. Espagne yebal ndawam di ministre de l'Intérieur ñëw fii Sénégal waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, rawatina ministère de l'Intérieur nga xam ne lu ëpp également ci surveillance su frontières yi mi ngi ci loxoom. Ministre de l'Intérieur mi nga xam ne moo nekkoon également ministre des Forces armées, nga xam ne tam armée bi à travers la marine nationale ñoom ñu ngi ci géej gi di surveiller, di ci def également liggéey bu am solo, parce que gaal yu bëri wàññi nañ leen wala ñu bëri jàpp nañ leen ci également. Il fallait que ñu xool vraiment situation kon solution boo xam ne Sénégal ak Espagne mën nañ ko defandoo, parce que ay jamono bi affaire bi di commencer vers les années 2007 2008, amoon na fi Frontex. Frontex boobu ba léegi moo continuer, mais moo continuer xëy na ci yeneeni anam ba tax déggatuñu trop Frontex. Mais il faut que ñaari réew yi mutualiser seen doole. Peut-être Espagne am na fu mu tane Sénégal ci wàllu surveillance su géej, mu mën cee taxaw renforcer Sénégal, dimbali ko. Sénégal également gën a renforcer surveillance bi nga xam ne moo war a am ci sunuy waax yi pour mën a tere ndaw ñi vraiment di soobu ci géej gi, parce que au fur et à mesure système mu ndaw ñi également dafay changer. Ci waax yi peggu géej gi la ñu doon demee directement, mais léegi gaal yu mag yi dañ leen di xaar en haute mer, nga xam ne ay gaal yu ndaw la ñuy roñe nit ñi fii di leen yóbbu en haute mer, ñuy doog a mën a jël yoonu Espagne. Donc autant de situation yoo xam ne Sénégal ak Mauritanie ak Espagne dañoo war a mën a bokk xeex bi ba peut-être def front autour de ça, parce que lii mënut a dakk te réew yi ci seen bopp joxantewuñu loxo. Buñ ko bàyyee ak réewu Sénégal kese kese kese, Espagne dina am problème, mais buñ ko bàyyee ak Espagne kese kese kese, Union européenne dina ci am problème, Sénégal également du ci mucc. Buñ naree dellu siwaat ndaw yooyu yëpp, bu ñu ñëwee également, ce sera une autre situation, ñu war a reprendre waat, recommencer waat. Kon beneen situation explosive la pour peut-être le Sénégal. Donc loolee également le ministre espagnol de l'Intérieur ñëw xëy na waxtaan si ak Sénégal ngir ñu mën a xool exactement nan la ñuy def. Waxtaan nañu la ñu waxtaan ci biir nekk, xëy na du ñu mën a wax lépp ci penc bi, mais seen collaboration am na fu ñu ko tënk, te amaana fan yi di néew dinañu gis ay jéego wala gis ay résultats.
Loolu lu am solo. Jaajëf Simon Faye, rendez-vous bi.
12 heures incha Allah.
La grande édition.
Waaw, ci rajo bu mag.
12 heures, rajo bu mag.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Point 7 ak présentateur bu mag bi. Ñu jàll ci pàcc mujj bi. Équipe nationale bu football des sourds malentendants du Sénégal nañu ko doon sàkkoo mujj naa antu ni ki démb. Njiitu réew mi président Macky Sall dalal na leen gannaaw nag seen joloore bi nga xam ne def nañu ko ci Malaisie ba ñu am médaille de bronze, jël ñetteelu place bi. Ngir nag taxaw leen, dara jàll leen, jox nañu leen ku si nekk 5 million, ba noppi fédération bi doolu ca ku ci nekk kon 2 million. Président Macky Sall daal di leen cay jaajëfal. Si tënk ba tey, Lionel Messi moo jël huitième bi yoon muy Ballon d'or bi. Champion du monde argentin moom moo wuutu français bi di Karim Benzema, vainqueur bu.